Tuddee wala sax nag ñu daal di dégg lu bokk ci turam mu di Assemblée nationale wala pencum ndaw réew ma, askan bi ñu baree bari am xel ñaar yoo xamante ni dina dal rek wàcc ci li nga xam ne moo di jëf yi fay faral di am, waaye itam rawatina tànneef yi nga xamante ni daana jógee ci askanu Sénégal di dem ci tur yooyu li wala ci bopp doomu aadama. Pencum ndaw réew bu Sénégal dal di sorox lu toll ci 165 députés, maanaam 165 ci ay doomu aadama ñoo xam ne seen teewaay, rôle ba ñu war a jouer, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni jot naa tënku ci askanu Sénégal, waaye itam lu ñool pencum ndaw réew mën na muy doxee, mooy que ni saytu waaye itam ak xool lëj mët lépp loo xamante ni moo jëm ci bëgg-bëgg ak nekkinu ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, waaye itam rawatina projet de loi yi nga xamante ni daañu koy proposer foofu la ci pencum ndaw réew ma, ñuy xool lan moo ci nekk ngëneelu askan bi ba di ci dab seen ab bànneex, waaye itam bokk ci di saytu ak lëj mët lépp loo xam ne moo jëm ci budget yi nga xamante ni yenn ci jëwriñ yi nekkee nañ ci gouvernement bu Sénégal dinañ koy dal rek bëgg di ko amal ci at mu nekk. Loolu yëpp di ay ponk yu bari te wuute, pencum ndaw réew ma war di ci dox ngir rek gënil wala sax nag nekkin bu gën ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Tey jile ci li ñu jota nemmeeku te mu dafa am mu daal di am ci ay pàcc yu bari te wuute. Benno Bokk Yaakaar dala am ci lu ñoo li nga xamante ni moo di 125, maanaam 125 ci ay député yu fa teew. Opposition bu Sénégal am ci lu toll ci 40, Wattu Sénégal am lu toll ci 19, Taxawu Sénégal am lu toll ci 7, parti bi di PUR am lu toll ci 3, Kaddu Askan bi am lu toll ci 2, yeneen parti am lu toll daanaka ci 9 ci ay député yu nekk foofu la ci pencum ndaw réew ma. Mu ni day bu ñu fàttali ko bu baax a baax, l'Assemblée nationale ñu daal di ko institué ci loi bi ñu duppee numéro 64-44 20 août 1960. Tey jili mu daal di dajale ñu baree bari, waaye nag bu ñu fàttali ko bu baax a baax, nombre député yi dafa am ab coppite boo xam ne jot na ci juddu, bokk ci li nga xamante ni moo di ci histoire. Bu ñu ko lëñ mëjee bu baax a baax, bokk na ci moment indépendance yi nga xamante ni moo fi amoon, maanaam bi Sénégal di moom boppam. Ci loolee Sénégal amoon na effectif lu toll ci 80 député, wala ni muy jàllee ci 100 député ci atum 1978, 120 ci atum 1983, ñu dal di ko rombaale boobu la lim yokku ci 20 mu di 140 ci atum 1998 ba ci atum 1900 ba ci atum 2001 ni lañ yeggee ci 120 boobule, waaye nag yóbbee waat ci 150 ci atum 2017 ba noonu ñu indi ab coppite bu yóbbu lim bi mu toll ci 165 ci référendum bi nga xam ne moom mujj ñu amal ko ci wàllum constitution bi ci atum 2016. Boobu ba léegi pencum ndaw réew ma daal di dajale lu bari te wuute ci ay doomu aadama. Tey jile jàngat bi dala dellu si waat nekkinu Assemblée nationale, naka la fa nit ñi daal di nekkee, waaye tam seen taxawaay bi nga xamante ni jot nañ ko am ak li nga xam ne mu ngi koy jural ci ay doomu aadama. Mu bari lool ni ñu mën a duppee bu ñu sukkandikoo ci ab jàngat bu yaatoo yaatu bu ñu daal dekk partagé ak suñu naataango yu L'Exclusive quotidien bi ni mel tam amalu benn parcours bu am solo ci ab taxawaay boo xamante ni 12e législature bi nga xamante ni ay dérapage ak i def-def yoo xamante ni kenn mënul naatable, boole ceeg ay toj-toj yu bari te wuute. Assemblée nationale dal di am taxawaay bi ni mel, ñu baree bari ci askanu Sénégal di ko dal di ñaawlu, ba tax na yenn jëf yi bu jotee rek juddu mu métti lool ci ñenn ñi. Tey jii mën nañoo jàpp ne moo di bërëb boo xamante ni tudd nañ fa wàllum trafic de drogue, tudd fa ay xeex yu bari te wuute, tudd fa wàllum viol, daal di fa tudd lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum càcc, njuuj njaaj ak lu mu mënti doon. Tey jii ak jàngat bi nga xam ne jot na am, waxtaan bi nga xamante ni ñenn ci suñu ay naataango jot nañ ko sekk ak benn nit boo xam ne xelam màcc na jëm ci wàllu woowule, mu daal di ci indi ay leeral. Bokk na ci taskatu xibaar waaye nekk analyste politique di Mamadou Albert Sy. Moom moomule dala jàpp ne Assemblée nationale ak kanam ga muy joxe tey ak na mu mel ménguwul dara lu dul nekkin ak doxalin bi nga xam ne ñenn ci askanu Sénégal jot nañ ko am ci société bi nga xam ne fi la ñu toll tey jilee. Loolu li koy daal di indi bokk na ci arène lañ ko mën a tuddee, arène bi nga xamante ni ay gladiateur ñoo fay di dajee, pas d'une manière positive pour askanu Sénégal, waaye muy duppee loo xamante ni c'est d'une manière négative pour askanu Sénégal. Ndaxte la ko waral bokk na ci ne xeex, xiiro ak ngaayoo bi nga xamante ni saa su nekk dina fi faral di juddu. Loolu tam bokk na ci ne 13e législature bi ni mel, mandat boobu la léeg-léeg mu indi ay jafe-jafe. Ñu fàttale ko fi yàggul dara ay xeex ak saaga ndey yoo xam ne kenn mënu ko naatable, ba ci sax ay kurpeñ yoo xam ne jot naa wàcc ci diggante Mbéri Sylla ak nga xamante ni moo di rek Ousmane Sonko. Ci bés boobu la tamit lu bare bari askanu Sénégal doon ko doon xaar ci pencum ndaw réew ma, ndax vote ba nga xamante ni waroon na fa mën a am, mu di coppite lu jëm ci procédure code pénal bi ñu doon amal. Ñu bare bari dala jàpp ne du dara lu dul ab nooteel bu nguuru Macky Sall fas yéene woon teg ci askanu Sénégal jëmale ko ci yenn manifestation yi. Loolee ñoom ci seen wet ñu indi beneen tontu bu bokkul. Bés boobule Assemblée nationale wanewaat beneen xar-xaram bu yees tàq, ndax ay saaga yoo xam ne kenn mënu naatable tolluwaay ba na mu mel ci direct yenn ci ay plateau télévisé yu ñu jot a gis jógee ci yenn ci ay député. Ci bis boobu la tamit keneen koo xamante ni bokk ci wàllu woowu mu di Ousmane Sonko, moom tamit bu ñu tuddee wàllum viol ak wàllum njuuj njaaj, ñu bare bari xel dal di dem ci moom, ndax mu nekk uni bi nga xamante ni jot nañ ko dégg ci wàllu wi ni mel. Ay tuuma dala tege ci ndoddam, moom moomu la sax dala jàpp ne amul dara loo xamante ni dina ko reproché ci boppam, ndax nekkul dara lu dul ay tuuma yu ñuy teg ci ndoddam digganteem ak nga xam ne moo di Adji Sarr. Ñu mën a jàpp ne ñaari viol moom rek la jot a def ci bis boobule, mu bokk ci viol bu njëkk bi wàllum couvre-feu, mu daal a génn ci waxtu wule, même bu fekkee ñenn ñi jot nañoo jàpp ne autorisation may na ko sax mu jot a génn, teewul leneen lu ci yokk mooy que ni tuuma bi ñuy teg ci ndoddam mu jëm ci digganteem ak nga xam ne moom moo nekk Adji Sarr. Leneen lu wokkee ci wàll wi, beneen taxawalin moo di loo xamante ni ñaawnu lool, mu di daal wàllum njuuj njaaj jëm ci affaire de faux billets. Bougazelli yàggul dara lool, tuuma yi nga xam ne amoon na ci ndoddam, ñëpp jàpp sax ne nekkatul ay tuuma, ndax lu yoon daloon di teg la ba mu leer naññi ne moom la dafa laale ci wàllum faux billets yu mu doon daal di yëngatu, ba vidéo bi mujjee génn sax daal di clarifier bu baax a baax li nga xam ne moo tukkee ci wàllu wule. Mu di ab vidéo boo xamante ni jot naa fësal ni Bougazelli dafa doon yëngatu ci wàllum faux billets. Noonu ñu daal di koo teg loxo, mu dem sax ba mel ni koo xam ne da ciy fësal bëgg a corrompre ñi nga xam ne ñoo di woy takk der yi ko jot a jàpp. Ci loolu tamit ñoom fañ ko déggee fenn kese la, moo di pencum ndaw réew ma, di ñenn ci ñi nga xamante ni askanu Sénégal ñu amal seen ab tànneef ci ñoom ngir rek ñu teewal leen, waaye tam di leen toppal lépp loo xam ne moo jëm ci seen wàllum bëgg-bëgg ak ci seen wàllum nekkin. Bougazelli ba tembe def ci kaso gi daanaka lu toll ci 9 weer dong dala génn, dem sax bay xëccoo li nga xamante ni moom moo nekk ab mairie file ci diwaanu Géejawaay. Beneen taxawalin boo xam ne jot naa juddu ci wàllu wala tamit moo di yàggul dara ñaari juddu yi nga xamante ni am na mu jëm ci wàllum maanaam usage de faux, wàllum passeport diplomatique bi nga xam ne jot naa am tukkee ci ñaari député yi nga xam ne ñu ngi leen teg li nga xam ne moo di ay tuuma. Ñu bare bari ci askanu Sénégal di xaar ne ndax jotul fu mu toll ni tembe ci ñoom ñi daal dekk tekki seen ndombal tànk. Li ni mel nekk loo xamante ni beneen taxawalin bu mu jot a laaj la, waaye ba léegi dara amagu ci. Bokk na ci Mamadou Sylla ak nga xam ne moo di Boubacar Biaye, ñaar ñooñu leen nekk ay député yoo xam ne ñu ngi bokkee ci mouvement présidentiel. Ñoom tamit ñu tudd leen ci wàllum passeport diplomatique, dem sax ba ki nga xamante ni nekkoon na serveur di liggéey ak ñoom. Tembe fi ñuy waxee ni le mu nga daanaka ca ndungu siin, ndax mettre nañ ko sous mandat de dépôt. Waaye ba léegi ñu baree bari ci askanu Sénégal di xaar bu baax a baax ka ni kenn ku nekk ci ñoom ak la ñuy xaarandi, bu fekkee dafa am foo fare rek léeg-léeg jafe-jafe dal di juddu. Bu dee ci Ousmane Sonko ak tuuma yi ñu tegoon ci ndodam, ba léegi mbir mi mu ngi ci loxol yoon, dara leeragu ci. Moom dañoo yëkkati woon immunité parlementaire am. Askanu Sénégal jàpp ne boobee dañ ko cafar cafaree woon, gaawee ko ci na nga xamante ni lañ ko bëggee. Waaye bilee ci lu ñëwal ñaar ñi lee dafa mel ni ab yéexantal dafa am ci wàll wi. Ani lan rek moo tax ba ndege ni, wala lan moo sabab ñaar ñu le ba léegi tekke wu ñu seen ndombal tànk ngir rek gën a gaawal li nga xamante ni moo di yoon mu amal liggéeyam ci ne mu gën a gaawee? Leneen loo xam ne jot naa jot tamit ci wàll wi mu dala desandi ba léegi ne Assemblée nationale daal xeex ak kurpañ ba léegi kenn mënu naataable noonu nga xam ne la fa dal di amee. Ñi dem sax ba dégg fi loo xamante ni mu di Dumburu Sow ak ñeneen ak ñeneen waxtaan daanaka ba tegante kurfañ moo fa daloon des ci digg pencum ndaw réew ma. Wërngal gi ni mel dem ba dànku fante yi nga xamante ni amoon na fa, ndaxte keroog bés boobu la ñuy fàttaliku ki nga xamante ni moo di Dumburu Sow muy waxtaan ak beneen wàll moom ak Déthié. Mbir mi métti woon na lool, dara desuloon dul Déthié daal di jóg rek ngir seen diggante mu daal rek métti, ndaxte tëkkunu ko ba ne ko boo génnee nga xam ne góor dëgg nga ko jot a sikkal, xaw ma góor nga, xaw ma loo dala doon. Yenn kàddu yi ni mel yëpp dala jibee ci fi nga xam ne moo di pencum ndaw réew ma. Waaye loolu ci na mu déparé, ndax nekkoon na ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg wala yéene bi nga xam ne askanu Sénégal bu moo ko taxoon a jóg. Kon mu mel ni tey jii taxawaay bi ñu am ci pencum ndaw réew ma nekk na doxalin boo xam ne bu ñu war a xoolaat la ci intérêt ñi nga xam ne ñoo nekk ñenn ci askanu Sénégal. Leneen loo xam ne jot naa juddu ci wàllu wule mu nekk loo xamante ni lu métti métti la, tey jii dafa mel ni ay solution war naa mën a juddu ci li nga xamante ni moo nekkee ci pencum ndaw réew ma. Ñi dala juddu waaye itam dégluwaat ci kàddu ñenn ñi nga xam ne amoon nañ fi ab taxawalin bu am solo, bokk na ci ki nga xamante ni moo di daal professeur Cheikh Anta Diop. Doxalinam jëm ci wàllum gestion yi nga xam ne amoon na. Kéba Mbaye nekkoon ab juge, tey jii ndax jotul ab leçon éthique bi nga xamante ni développé woon na ko ci pencum ndaw réew, waaye tam fa nga xamante ni moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lépp daloon di tàbbi ci nopp ñi nga xam ne ñoo nekkee ci daara ju kawe jëlee nekk ay étudiant. Tey jii li leer ba leer mooy que ni jot na rek ñu amalaat beneen taxawalin, waaye jéem a xool lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum àndandoo bi ñu war a amal tey jëlee.
Ñoom ñëpp dala jàpp ne askanu Sénégal ñoo war a xoolaat ban tànneef la ñu jot a def. Waaye itam li ci gën a am solo mooy que ne bu fekkee bëgg nañ beneen coppite dala juddu ci wàll wi, faaw ñu jéem a xool bu baax a baax anam bi nga xam ne noonu la ñuy tabbee suñu ay député ci pencum ndaw réew ma, te lépp ñu dañ ko ban lëj ma ci li nga xamante ni moo di wàllum politique. Ndax ñu baree bari dañu dala jàpp ne langum politique gi ñu ci dugal wala tànneefu politique bi ci jot a am moo tax ba pencum ndaw réew ma amaat beneen xar xaram bu yees, waaye am dara loo xam ni dina ko jural njëriñ ci askanu Sénégal. Mu mel ne tey jot na rek ñu jéem a xoolaat lépp loo xam ne moo jëm ci wàll wi, waaye tam xoolaat bu baax a baax anam bi ñu tànnee te pencum ndaw réew ma tam ñu fay dem xam bu baax a baax ka ni bu dul askan bi seenam nekkin ak seen doxalin dina jurub jafe-jafe ci seen wàllu ëllëg.